Ñaan Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu.
Amiin yaa rabbal amiin, amiin.
Parce que moom li Dame Mbodj jox moom du layam layam yi. Oustaz Matar Sarr moom ragalul xeex bi quoi.
Déedéet.
Moom dafa jël ay responsabilités am, dëggal li nga xamante ni moom mooy wareefam, parce que moom laa si imam Ndaw keroog. Gis nañ fi ay imam yoo xam ne fii dañu bokk Conseil économique et social, nekk ci di ràccal état bu ñu waree wax, di jàpp ay di ko dulier. Macky Sall ne fi di wan ginnaaw daara yi, duñ ci wax, xam nga, parce que dañoo am ay privilèges yooyu. Gis ay imam yoo xam ne dañuy am, dañ leen jox oto, jox leen véhiculé, jox leen salaire, ba waxatuñ sax li ñu war a wax. Moom laay moo tax ay imam Ndaw, ay ñu mel ni Oustaz Matar Sarr, Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga daaray Kokki ñaata xale ñoo fay yeewu? Plus de 3000 jeunes ñooy jàngee daaray Kokki, 3000. Naka la état mën a seetaane école bu am 3000 ndongo, 3000 élèves, te état du fa def sax benn mango bu ñorul? Nga ne yow développement réew moo la tax a jóg. Ki yor daaray Kokki moom mooy gérer seen lekk, gérer seen naan, di ñefe pour xale yi jàng.
Te dogguma la de. Ji nga maam gën Kokki créé nañ nga am université bu mag a mag boo xam ne dañ koo tabax foofu. Maam ci loolu noonu. Maam xam nga ñun Dañoo jégg maam dem jëli ñoo xamante ni ñu mën a jàngale.
Li ma bëggoon daaneel rek.
Ci naar yi jël leen dem dugg nañ ci université boobu encore di leen fay et waxuma la si xaalis quoi Kokki ñu leen a fay ñuy jàng li nga xamante ñooy doomu dëkk bi foofu.
Léegi nag affaire bi dama xam ne li ma bëgg daaneel mooy xeex la rek. Moom laa sànq ñu naan da ngay xeex, mais su ma nee xeex waxuma ay dóorante, déedéet. Maanaam gëm ni lii dañ ko war a samp, dëgëral ko. Mooy gis nga daara yi, système éducation bi, ñu fexe ba éducation kii coranique bi dugg ci éducation nationale au Sénégal, dugg ci, fexe ba maanaam ñu reconnaître ko, respecter ko, structurer ko, subventionner ko comme ni ñu subventionné école française. Jël sëriñu daara yi, ñu jël leen di leen fay, ñu dugg ci école yi di jàngal xale yi alxuraan. Ñu structuré ko ba alxuraan bi nekk loo xam ni dañ koy jiital. Noonu dem ñu def ko pour les chrétiens aussi, catéchisme bi, fexe ba chrétiens yi aussi ñu jàng seen diine depuis si école française bi. Ñu fexe ba ñoŋal diine bi ci njàngal. Xam nga sax xamaa fu baax lu la expliqué. Donc loolu ñoom Oustaz Matar Sarr loolu la ñuy xeex te lañ leen ci war a jàppale. Kenn du dee nag ba ñu ba malaaka bi laaj quels sont les quatre points cardinaux.
Mais Karim, est-ce que nga foog ne loolu dina nekk lu yomb, même bu dee moo
Ay quels sont les quatre points cardinaux, malaaka bi du la ko laaj de.
Waaw, wala le petit frère.
Da nga wax point bu am solo parce que
Le soleil se lève à l'est et se couche xaw ma malaaka bi du la ko laaj de, ah.
Da nga wax point bu am solo parce que moo nekk lu am, mais dafa am lu nga xamante ni si samay frère ñoo ko dund, on va dire dañoo nekk ci école boo xam ne école privée catholique la. Mais ñoom bu ñu waree commencer seen cours yi, à chaque fois dañuy taxaw def « Notre Père qui est aux cieux », que seen affaire yooyu ñuy raconter. Mais sénégalais yi doo seen yaay yi dañuy kaas tool, dañ naan pourquoi seen doom yi taxaw di wax « Notre Père qui est aux cieux » di ko raconter.
Non, loolu c'est que man privé catholique laa jàngee Saint-Pierre. Duñ la imposer dara. Catholique yi ñoo jug taxaw, bu la neexee nga jug, bu la neexee nga toog. Mais catholique yi ñoom chaque fois balaa ñuy def seen commencé seen liggéey, comme ni nga naan bismillah rek.
Waaw, musu ci
ñoom dañuy mus seetaane, julli seen julli, jàng seen jàng, jotewul dara, ñoom imposé wuñu kenn dara.
Fulla rek.
Léegi boo nekkee sa doom da nga ko dugal privé catholique, suñuy jug di julli, yow da ngay toog.
Dañu am fulla.
Man mii dama naan toog ba ñoom ñu julli ba toog, fekk si ñu jàng. Saint-Pierre laa jàngee man. Waaw, donc loolu moom wax dëgg Yàlla, Sénégal Yàlla def na fi loo xam ne dégg déggoo bu mucc ayib la, ñun amuñu problème si loolu. Waaw, la preuve bi waa Jeanne d'Arc ne femme voilée yi duñ fi dugg di jàng, loolu ce n'est pas les chrétiens, loolu tubaab bi la, français yi. France ñoo am seen i loi yu bon di dindi diine, di xeex, di ñoom dañuy xeex chrétien, dañuy xeex islam, di ko bëgg ko imposer si dëkk yi nga xam ne école française moo fa nekk, maanaam comme yu mel ni Jeanne d'Arc ak yooyu ñi nga xam ne ñoo yor programme française bi.
D'accord.
Loolu la.